Mbokki internet ci Dakar, Ramadan Mubarak ay yéen ñëpp, di leen nuyu, di leen ziar. Tey ñu ngi fi marché Grand Yoff, ñu ñëw fi pour xool prix yi fu ñu toll ak weeru koor bi. Ku ne weeru koor ne ndogu yu bakkane, ndogu yu neex. Donc dañoo ñëw fi tey pour xool prix yi fu mu toll. Topp leen ma ñu xool prix yi fu mu toll ak askan wi.
Ah waaw, macha Allah, jën moom amul prix moom. Waaw, léeg-léeg mu yëg di wàcc rek, mais moom wax dëgg Yàlla moom nguur gi moom bu ñu mënoon a dimbali suñu géej gi rek, ndax suñu jën ñu mën cee jot, ndax fi mu ne ni mi ngi jël ay 10 000 wala 10 000 lu teg benn kees si jën. Waaw, xam nga ni loolu moom doo xool doo ak njaboot gi moom fi mu ne ni macha Allah doo xool ba jaay ba génn ci. Dëgg Yàlla mu ñu mënoon dimbali ci géej gi rek, lu ñu am daal daañu ci la ñuy gënal daal.
Prix yàpp yi moom depuis koor gi ba tey moom waa xaw a seer quoi. Kilo 3300 la jar, 3100 francs lañ koy jëndee quoi. Client yi moom wax dëgg Yàlla doxul moom, wax dëgg Yàlla koor ren bi moom dafa dëgg trop vraiment, mais sant Yàlla rek. Waaw, dafa yokku kay, kii saa yi 3300 la jar.
Ñuy muñ rek yu koor gi moom doxul, jën yi seer na, gisuñu client, kenn ñëwul. Non, ñëwuñ, ñëwuñ, ñëwuñ moom. Non, si jën yi cher na moom. Jën du si ñun, waaye du si ñun. Kilo sëdd 3600, foo koy jëndee di ko jaayee? Sëdd bu baax la laa wax. Bu dee guana bi nag 2600, boo ko toggee sa ceeb fënax, loolu doo ko jënd. Mais jën moom amul moom, dara amul franchement, marché bi amul dara dara. Ñii nii la ñuy toogee ba 15 heures ñu waaj. Tarda def waxuma sa dara, mais paase ñiy paase, man maa ngi ñibbi ba Kër Massar. Chaque jour nga def aller retour ñëw dem marché central jënd jën ba ñëw doo gis koo ko jaay. Métti na torop nag, mais muñ rek, sant Yàlla, Yàlla baax na, xëy na dina jeex, benn weer yàggul, waaye Yàlla baax na.
Prix bi abordable na, waaw, macha Allah, waaw, yokkuwul daal. Non, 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 yokkuwul. Jën moom amul, waaw, jën moom amul moom avant weeru koor gi sax jën amul, waaw, mais prix bi moom macha Allah moom fa mu nekkoon ma nga fa ba tey, yokkuwul, yokkuwul surtout Famille, macha Allah.
Lay jaajëf.
Waaw, ça dépend rek, parce que surtout ak koor gi nii, Covid bi moom moo baara lépp booy xool, ndax benn kees mu nga ko doon jaay 2 jours wala bu marché neexee ba neex nga jaay ko benn fan, mais léegi moom kees bi moom mu nga demee moom ba 3 jours, 4 jours. Waaw, yooyu yëpp da ci joué tamit, parce que bu seeree moom da ngay dem mujj uppi lam bi feneen rek, dem xooli yàpp mbaa nga xool leneen rek, waaw.
Waaw, comme niñ doon jaayee rek la ñuy jaayee, macha Allah. Yenn saa yi mu tane, yenn saa yi mu xaw a dëgër, comme ni woon rek.
Mbaa client yaa ngi ñëw, ñu ngi ñëw di jënd?
Ñu ngi ñëw moom, wax dëgg Yàlla ñu ngi ñëw, macha Allah.
Mbaa tey prix yi amul benn?
Am na yoo xam ne nag day comme ça, comme kaani salade, ay concombre, yooyu mooy manqué, mais yeneen yi moom prix rek la woon, ni mu meloon rek la mel, yokkuwul. Waaw, yooyu moom yokkuwul, wax dëgg Yàlla.
Wax ni ak koor gi nii méttiwul ci client yi, méttiwul ci yéen jaaykat yi?
Ah déedéet, ah man boog man moom méttiwul ci man, wax dëgg Yàlla. Ku nekk ak sa kii daal, mais man moom wax dëgg Yàlla méttiwul ci man, ni ma doon jaayee rek laay jaayee, macha Allah.
Mbokki xarit internet da ci Dakar, tey lii lañ leen indiloon ci MT. Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen nuyu. Ramadan Mubarak.